Neen ñu ngi koy war gis ñu actuellement il est introuvable. Ce ne sont pas mes propos, d'après les informations que j'ai reçues bien sûr, parce que tamit néew ma Madiambal ñu ngi koy war gis, néew ma Madiambal gis ñu ko, ñu ngi koy war gis, mais d'après les journaux que j'ai lus et d'après les informations que j'ai reçues, nee nañu Madiambal dem nañu këram, gisuñu ko. D'après l'Observateur, nee nañu jàpp nañ soxnaam daal di ko yóbbu. Alors Cheikh, bu fekkente ni si Madiambal lan lay daw ba daanu, bu fekkente ni si leer na ko ni moom luñ ko tudd taxewu ci, laalewu ci, pourquoi fuir?
Waaw, jërëjëf Ali, et merci ci précision bi nga xamante ne def nga ko. Di wax ne selon mes sources. Waaw, xam nga nit moom bu fekkee daa am lu la leer te média neexut a waxee. Day waxee baaw. Waaw, merci ci précision bi. Di wax ne rek, di wax ne man dama jàpp ne li nga ci wax am na solo, parce que manipulation da di loo xam maanaam ci li nga xamante ne ñoo war di bàyyi xel ci li nga xamante ne noonu la ñuy traité information. Ba tax na parce que dafa am moo baax ne depuis ba mu xewee ba tey nit ñi dañ ciy làqatu. Muy d'après wala selon mes informations, wala selon mes sources.
D'après.
Parce que démb li xew démb, dama jàpp ne gàcce la ci journalisme.
Tout à fait.
Waaw, gàcce la ci journalisme. Njëkkee ko ci ñun exactement.
Lan moo xew?
Ok, démb li nga xamante dafa xew, dama la wax ne gàcce la ci journalisme, parce que daa am ñoo xam ne il se cache derrière le journalisme pour donner des fausses informations. Muy benn. Deuxième bi mooy démb ci samay kàddu, ñàkkut juum naa wala juum nga wala keneen juum na.
Test test.
Te yooyu yëpp li ko waral mooy maanaam bëgg am exclusivité, bëgg am exclusivité, wala ñu ne diw moo njëkk a joxe information bii nii.
Kan moo juum démb ak lan la juum?
Maanaam ravage informationnel, erreur dafa bëri démb. Xam nga dañoo jékki rek balaa may ñëw ci Madiambal.
Ci ban la ci ban la erreur? Parce que yaa ngi wax erreur dafa am.
Ok, erreur, waaw, erreur.
Information la quand même.
Ok, erreur yi, première erreur bi mooy ñu jékki ñu ne Wally a été arrêté. Ki ko génnee juumloo ma, juumloo la. Ñàkkut en tant que journaliste, ñàkkut sax yow maturité bi nga am, dem nga bu ay sources yoo xam ne jege nañ Wally pour nga xam la bonne information.
Non, man j'ai pas dit que Wally a été arrêté, ah.
Non.
Bala may wax loolu.
Non.
Gëstu naa.
Déglu ma, déglu ma.
Waxal rek.
Bu may wax del bàyyi xel li may wax, dama la ne ki njëkk a wax ne Wally, ki njëkk a wax ne Wally a été arrêté, ma ne la ñàkkut juumloo la na, juumloo ma.
Dama lay déglu, mais
Mais ma ne yow ci sa professionnalisme dem nga booy xoolee source yu jege Wally pour am la bonne information. Du dëgg wala déet?
Waaw, dëgg.
Loolu laa la wax.
Ok.
Loolu kay c'est clair.
Voilà.
Léegi de ce fait, ma ne lañ avant midi lañ dégg loolu, 16 heures ñun ñëpp ñu jàpp ne Madiambal Diagne wuyu ji na. Ñu dem ba ci biir ñu ne Madiambal Diagne wuyu jiwul. Est-ce que comprendre? Ma ne loolu ñun suñu wàllu bopp en tant que journalisme, ñun ñoo war a jàppale suñu bopp ci loolu. Xam nga traitement d'information ci koo xam ne sénégalais lam daa amut, mais ci ab artiste wala politique warta mun a doon maanaam traitement d'information ci koo xam ne yéen a bokk corps de métier. War nañ mën a juum ci Wally, ci Youssou Ndour, ci Omaro wala sax ci ki nga xamante ne mooy ci Ousmane Sonko. Mais s'il s'agit d'un journaliste boo xamante ne maanaam tey lu mu la joxul ci information rek, maanaam jàppal ba mu génn mu ne lii moo xew, nga door ko def. Muy benn loolu ci di fexe pour ñun ñuy am prestation ci yeneen, parce que man lépp lu ma alerté daf maa nax démb moom dañ ma nax. Yaa ngi comprendre? Site yëpp selon tel, selon tel, te selon boobu munoo xam kan la, xamoo kuy selon, xamoo kuy d'après, xamoo kuy source bu ñuy waxal.
C'est les aléas du métier.
Waaw, dafa doy waar quoi. Léegi nag ma wax la benn affaire aji Madiambal Diagne, maanaam enquêteurs yi xam nañ fu ñu ne, ñun ñoo ko xamut. Madiambal, ñun ñii ñoo xamul fi mu ne, moo tax ñuy tâtonner ndax jàpp nañ ko, ndax wuyu ji na, ndax dañ ko arrêté. Muy benn, parce que enquêteurs yi li ñu def ci enquête boo xam ne Madiambal démb dafa waroon voyager, ñu fekk ko foofu ca diwaanu AIBD, war na bornage bi ci seen système de bornage bu ñu ko defee xam fi mu ne, parce que tey diw fay na portable nekkut lay. Te anam bi nga xamante ne nit ñi noonu lañ koy laylee mooy que ne fay na portable am, kenn gisu ko. Bu fekkee information bi dëgg la, kenn gisu ko, gendarmerie, police, section de recherche, ñi nga xamante ne ñun dañoo am ay cyber patrouilleurs yoo xam ne dañuy topp traçabilité numérique. De ce fait, même bu fayee portable am, mun nañ ko borner, maanaam téléphone am fan la fayee.
Mun nañ ko borner. Mooy benn. Deuxième chose, daa am loo xam ne daf ma ci jaaxal, mooy que ne jabaru Madiambal Diagne, lan moo tax ñu ne maanaam moom ci boppam dañ ko maanaam daal di arrêté? Loolu lan mooy lay bi quoi? Lan mooy cëslaay bi? Ci ban fondement juridique lañ ko teg? Man j'aurais accepté démb ma dégg ne convoqué nañ ko, mais kuñ convoqué ñu lay arrêté, maanaam dañoo gisul maanaam Madiambal Diagne jàpp jabaram. Loolu je pense que dafa am incohérence quoi, parce que.
Waaw.
Voilà, très bien. Man loolu sax, loolu xam nga tey, xam nga tey loolu noonu moom la nit ñi wax ah aji, mais CENTIF ci boppam ah, képp kuñ ci tudd ah, del seetlu ne au moins di nga dégg un mois balaa ñu ngay dégg ne diw, maanaam duñ tëb rek jàpp la quoi. CENTIF maanaam da ngay jékki ba ci kanam ñu annoncé la rapport boo xamante ni dégg nga ci turu jabaru Madiambal Diagne, mais ñun selon la succession des faits dañ ko war gis ñu ko ñu jàpp jabaram. Dañ ko war gisuñu ko ñu jàpp jabaram. Loolu mooy li fi am. Deuxième bi mooy am na ñoo xamante ni ils font, xam nga ñan lañ war di maanaam di jàpp na réew mi nan la war di doxee, maanaam ñi nga xamante ne maanaam peut-être ñu ngi def ay injure. Boo defee injure war nañ mën a jàpp, bu fekkee yow yaay jëkkër ji, ñu jàpp yow sa jabar ngir yow nga teew si. Mais loo xamante ne c'est flagrant, xam nañ ne rapport bi lii la wax, ñun mësuñu dégg turu jabaru Madiambal Diagne ci ay affaire rapport. Yaa ngi comprendre? Dañ ko wër gisuñu ko ñu jàpp jabaram. Est-ce que comprendre nga? Léegi lay bi lenn la, ñoom bu fekkee ñi nga xamante ne dañ leen dénk sécurité, gis nañ ne gisuñu Madiambal, ñu def les moyens moo gën, parce que nit ki nga xamante ne kenn gënu ko maanaam ëpp professionnalisme ci information, bu ñu demee bay réeree ay mbiram doy na waar. Te ñu teyaat ci tamit ëttu yéenekaay yëpp dañ ci bind. Man boog ci li ma gis, gisuma Le Quotidien bind ci Wally Seck mu ngi dem ca yoon, Madiambal Diagne mu ngi dem ca yoon. Ñoom bi ñu xëyee ñu bind ci Wally Seck. Léegi ana Madiambal moom bi moom Le Quotidien exemple?
Ah waaw, c'est la grande question.
Ñoom ñoo ñu war a mën a ëpp ay xibaar ci ndeyu mbili gi bu dee.
Est-ce que c'est pas justement pour couvrir Madiambal, raison pour laquelle ils n'ont pas
Waaw, pour def clause de conscience, parce que loolu maanaam journaliste am na maanaam rôle boobu, comme ñu wax ci aji ma xam ne sama confrère la, ma mën a bind ci moom. Mais c'est flagrant. Su ma doon ñoom nag, Libération duñ bind ci Wally Seck, parce que man mënu ma comprendre yow ki moom groupe de presse muy Le Quotidien, muy Madiambal, yoon daf ko teg loxo, kenn gisatu ko, mu ne may tan kenn xamatul fan la ne. Nga jël Wally Seck bi nga xamante ne moom dañ ko waroon ragg tey, kenn waratu woon tudd ay affaire am parce que justice setal na ko en demi moitié. Yow nga ne du ma ci wax, nga indi Wally Seck taf en gros plan, après waxoo ci kii. Te man li may jàngatee foofu aji mooy, xam nga ñun groupe de presse yi lan la ñu war a commencé di def, quel que soit suñu patron ci métier bi, ndax moom groupe bi, ndax journaliste suñu biir li ko concerné, ñun ñuy fexe askan bi mbir mi di leeree ci ñun. Xam nga Madiambal Diagne tey lañ waroon commencé di wax ne est-ce que démocrate la am du démocrate. Dañ waroon ñëpp réer information, def un fausse information ci moom. Ab journalam ñëw ne ah, Madiambal Diagne de mu ngi kër cité Mixta wala cité kër góor gi. Ñu ne ah, ndekete madame Madiambal Diagne li muy politiquer boolewu ci rédaction. Mais imagine toi nit ñi réer, yow ëttu yéenekaay bi gën a kawe muy Le Quotidien waxu ci, di wax sur le cas de Wally Seck. Maanaam le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse pas. Maanaam tey le buzz du net, xam nga lan la? Madiambal Diagne moo réer, nit ñi di ko woy, di nit ñi di ko wër, mais du Wally Seck bi joxe prime pour génn. Fi may tëjee aji mooy bu fekkee maanaam làqatu rek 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 rek, li nga ma laaj ci àdduna nga ma nga ne ma même bu dee amut xaalis, est-ce que nit ñi mënul nekk ci ginnaaw? Ma ne nit bu ma liiree ne ci anam mi ngay waxee, ci anam ni ngay doxee, ci sa charisme, dinaa mën naa ci natt pour xam yan genre nit la, parce que ku noppi kenn xamul la, mais boo waxee nit ñi am fuñ la dëkk la. Madiambal Diagne la ma jàpp, bu dee ñoom dañuy wër comme ku daw làqatu, parce que lii moo leen gënal. Ah, prison bi tey xam nañ ne prison bi mën na am contestation sérieuse, comme ñoom ñu ngi film ay immeuble am, xam nañ ne Madiambal Diagne mën na joxe caution, mënuñu tenir image am, parce que Madiambal Diagne moo ñoom ñi xeex ñoom moo leen ëpp lobby ci àdduna bi foofu du benn. Mais comme xam nañ ne loolu yëpp mënul dem, ñoom nañ comprendre que ne bu fekkee yëfu daw, ñoom ñoo wone yoon bi. Bul fàtte récemment Azoura Fall li mu def, gendarmerie di ko woy, mu fer ñaari Jakarta jox leen kum ne xaw ma journée 4000, ne leen gendarme yi maanaam posté leen maanaam ci poos oto, moom mu dugg ci xur bi jox leen maanaam ñaari téléphone pour gendarme yi fépp fu ñu nekk ñoom ñu koy alerter. Te teewut jàpp nañ ko. Maanaam ñoom ñoo xam système mu daw. Mais Madiambal Diagne dama gëm ne selon li muy, parce que nit ki li muy incarné ci média nga ko mën a jàppee, booy gis La preuve du contraire. Tey bu fekkee moom ci këram nga ko fekk, xaw ma jikko mun na doon sax boo ko fekkee ci këram baa doola la, wala mun na fekk na maanaam bu boo ko fekkee ci këram maanaam du royuwaay. Mais selon li muy dégager ci média bi, dama jàpp ne responsabilité am tey fi Macky Sall toll bu ne kaay la ñu waxtaanee Afrique, donte foo li ngeen ma, mais kaay ñu waxtaanee naka la ñuy def livre pour réew mi dox. Man dama foog ne foofu la toll, mais nekkul ci Madiambal Diagne dem la daw na. Loolu mel ne biñ ne Ousmane Sonko sàcc na téléphone, daa am lu déggu ak lu ñu mën a comprendre quoi, mais man gëwuma ko.
Yow gëmoon Madiambal daw na?
Bu fekkee Madiambal daw na, Sonko sàccoon na téléphone, man loolu laa gëm.
Ah mais Cheikh, yow tam doy.
Non, loolu laa gëm.
Yow ñu la ñu ngi koy war dig dem ba këram fekk ko ba nga ne Madiambal daw.
Non, li ñu wax ci moom démb amut, moo tax li ñu wax ci ñoom tey du ma ko gëm. Démb ñun ñëpp dañ ne Madiambal Diagne dem na wuy ji, ba ñeneen dem di couvrir ay journalistes. Def live ci Madiambal, ndekete ñoom seen bopp la ñuy couvrir, Madiambal nekku fa. Ah man dama jaaxal ñun tamit information yi tamit ah.
Xale de dig leen yéen du démb di.
Ah man de aji man tuuti ma ne la ñuy xaar pour dem couvrir Madiambal, ma ngi site yëpp di kii wala Madiambal la waa ji wax démb Macky da doon luxus li mu doon tabaxee comme da doon kii, mais Madiambal tamit fan la ne.
Ah Madiambal en tout cas. War naa ndax Madiambal li mu fi wax yëpp ci at yi yëpp, wax dëgg yàlla Madiambal war na mën a daw.
Non.
Ousmane Sonko yëpp.
Wax dëgg, wax dëgg.
Non, Madiambal war na mën a daw.
Ah man de Ñun ñëpp bu dawee nag suñu kii lay doon.
moom bu dawee dina ma jaaxal.
Man de aji.
Tey na xel de.
Tey na xel.
Cheikh. Man de sama gis-gis ak sama xalaat, dama yaakaar ni du ma yaakaar sax, dama naan Madiambal dafa daw.
Da nga am.
Dafa daw.
Da nga am yaakaar.
Dama am yaakaar ni dafa daw.
Yow loolu nga am yaakaar.
Waaw, li tax moom yaakaar ci loolu mooy bu fekkee ne information bi ngeen ñu jox, information bi nga xam journaliste yi génn na ko, gaa yëpp bind ci, ñu ni dem nañu këram fekkuñu ko fa. Jàpp nañu soxnaam.
Waaw, te gisuñu ko.
Te gisuñu ko.
Waaw.
Man de bu dem sama kër. Bu ma làqatoo, ma dégg ñu jël si nañ ma, fekk ñu ma fa. Yóbbu nañ sama soxna. Sama soxna de su demee 9 heures, balaa 10 heures ma fekk ko fa mu nekk.
Waaw, mais pour la kii.
Ok père, dagguma la. Mais daw mooy li la droit mayut. Madiambal Diagne bu fekkee ne dafa jàpp ne dañoo salfaañee àqam ak yelleefam, am na droit jël équidistance comme Ousmane Sonko bañ ko soxlaa mu jàpp ne nguur gi dañ koy xoqatal.
Waaw.
Dafa daw dem fële Casamance toog fa. Mais Madiambal bu fekkee ne pour mu defar xoolaat maanaam dossier bi liñ koy toppee pour imprégner ses avocats, parce que avocat bu bees mun na am à tout moment. Moo xam ne duñ ko may, bu ko neexee maanaam mu jël équidistance pour kii ci man loolu laa jàpp.
Loolu wax naa ko ci sama wax.
Tout à fait.
Aji, ndax nee naa mën naa am aussi ay stratégie la, il recule pour mieux sauter. Mun na am day defaru ji, comme li nga wax, day defaru ji. Am na pool avocat bu mat 5, mun naa am mu demaat bu tibaat yeneen pool avocat doole ci deux muy sept. Kon loolu mun naa tax mu ni pour préparer dossier bi, naa dugg ruq.
Bien sûr.
Takk samay jaaj pour mën a ñëwaat, reculer pour mieux sauter.
Mën naa nekk de.
Kon ñaari fu mu ne nii affaire bi c'est un peu flou quoi, c'est un peu flou.
Xam
Mais daw gi moom vraiment dama Madiambal ni ma ko xamee, man yaakaar naan aussi vraiment warul mën a daw ci lu mel nii. Warul mën a daw ak ampleur li ci topp lépp lépp lépp, warul mën a daw.
Bien sûr.
Waaw, man foofu laa gisee quoi.
Waaw, c'est vrai, merci doyen. Alors
Ok.
leneen lu ñuy waxtaan.